Waaw, asakay muuru koor de dañ ne day lu war ci jëmm ju nekk. Ci jëmm ju nekk. Ci gor si, jullit si, même jaam ba jaam di am. Sax boo ko yoree da nga koy génneel.
Jaam boo jàppee jaam.
Ba jaam di am. Loolu moom masala moom folleeku na fi mu ne. Waaye ba muy am boobaat dañ koy génneel. Képp koo xam ni mu ngi ci kër gi sa dund war ko rek, dañ ko koy génneel. Boo koy génnee nag, nga ni muurum koor day, buñ nee suba la julli, bu jant soyee war na. Waaw. Kon ki nga xam ne da nga ne bu jant soyee war na, jant so, ñu teg waxtu mu juddu, kooku kenn di ko génneel muuru koor. Yow mi nga xam ne nag da nga ne bu fajaree, bu fajar si xaree ci bisu julli gi, ci la muuru faratay muuru koor di taxaw. Kon bu jant soyee ki juddu ba fajar di xar, dañ koy génne muuru koor, ndax bi muy juddu booba farataala guñ ko. Kon dañ ko koy génne.
Dañ koy génneel.
Waaw. Comme li Sëñ Taala wax nag, noonu rek la demee. Wuute yi bari na ci lool. Ñu ngi koy gërëm di ko sant moom bu baax ci xam-xam bu rafet bu sell bi. Waaye sëñ Moustapha Guèye am na benn taarif téere bu mu taalifoon, ñu tuddee ko Nahjul Xawim. Moom la mu ca wax mooy 1 kilo 800.
1 kilo 800.
Waaw. Am na ñu naan ay 2 kilos. Gis naa sax ñu naan ay 2 kilos 500, waaye loolu lépp xaabaabal la. Personnellement man nag 1 kilo 500 laay génne.
Am na tamit ñuy génne 2 kilos 300.
Waaw. Waaw. Am na ñuy génne 1 kilo 800. Man nag 1 kilo 500 man laay génne man. Waaw. Yàlla wax ñi ñu koy jox, comme ni mu ko waxee itam noonu la. Ne ko comme ni mu ko waxee noonu la.
Mais est-ce que mën nañu koo génne?